Kajoor Production ce samedi 20 mai à l'Arène nationale. Mbokk yi, lu nar a tàng, lu nar a ala daw mi. Mbay guy gi bawol bawol bi, xale bu saf xorom bi te mën a bëre lool, moo fay jàkkaarloo ak armée bu benn barak, ndaanaan bi, champion bi. Waaye nag Kajoor Production, mbokk yi, yemuñu foofu. Trompeur lañu jël daal di koy boole ak Agago, mooy combat spécial bi. Combat ba ca topp moo war a dox ci diggante Caatu Réseau ak Valeur yi. Mbokk yi, loolu nag Ibrahima Diop Kajoor Production moo ko taxawal. Mu war a am nag ci Arène nationale le 20 mai. Am na leneen nag lu ci war a xew lu mësta am. Jàkkaarloo Gris Bordeaux ak Ama Baldé. Cey Ibrahima Diop ak Kajoor Production, yéen a mën, yéen a ëpp doole.
Jara papa, menuisier ngi fi, tailleur ngi fi. Nga sob na da ngay dugg ci làmb.
Mbër sa boobu nga war a teeyee.
Tey ci ndox lañ ko xam.
Maa mën, maa ëpp doole.
Grand Médine gi ma dëkk.
Déggoo ma de.
Boo fa ñëwoon, sa xaalis bu waddee sax ñeme woo koo for.
Boo tëddee nelaw yow xam nga ni doo daan.
Boo bëree.
Déggoo ma de.
Ma daan la, boo xeexee ma duma la.
Waaw.
Daan la.
Góomu tànk laa lay def ni ko téppét dagg ko.
Victoire rek.
Mais Alboury, ma waxal la leen. Dee bëre kase. Maa la dàq bëre.
Yaa ma dàq bëre.
200 yoon.
Yaa ma dàq xeex. Mais maa lay daan.
Doo daan kenn. Raaw laa lay wax.
Waxal lu la neex.
Arène nationale bi.
Arène nationale.
Loo fi liggéeyul, du la fi fekk si biir géew.
Yàlla bu liggéey bi rey ma, damaa liggéey pare li ma war a pare.
Yàlla xam Non.
Jara.
Mais gars yi nekk fii xam nañu liggéey.
Lamine, ñu ngi Saint-Louis du Sénégal nag, boo bëggee dégg dëgg capitale bi, première capitale sénégalaise. Defe naa jotaay bi moom boo ko gisee dafa mel ni Pikine. Dama gis mbër yi bi ñëwee, Gris Bordeaux néegam, Balla Gaye néegam, Bombardier néegam, mais waa Pikine moom daa mel ni dañoo préféré bokk seen néeg. Eumeu ngi toog, Boy Niang ngi nii toog. Ma njëkk si Boy Niang rakk yi ci loo ne.
Waaw, maa ngi sant, maa ngi lay nuyu baax Babacar. Di kontaan ci interview bi, di nuyu ñëpp Sénégal, monde entier, di nuyu comme ni nga ko waxee particulièrement Pikinois yëpp. Di nuyu suma grand Eumeu, di nuyu ñëpp ñuy seetaan. Di la nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay. Saint-Louis du Sénégal lañ nekk, première capitale sénégalaise. Tey Saint-Louis noo ko gisee, dëkk bi ci boppam, balaa may ñëw ci des?
Waaw, noonu la. Saint-Louis moom xam nga dëkku cosaan la. Cosaan ak aada mi ngi fii, di dëkku lépp. Ñëpp nekk fi tamit, xel yëpp ñu ngi fi, comprendre. Donc tey drapeau chef de l'État bu fi amee, ñu dañ kontaan ñëw fi bu baax, ñu invité ñu fi. Ñu ànd ñun mbër yëpp ñëw fi, xam nga. Teewal drapeau chef de l'État, teewal CNG, teewal le ministre, le président de la République monsieur Macky Sall, teewal nit ñu baax ñi ak ñëpp ñoo xam ne ñoo ñu invité. Donc loolu moo tax ñun ñëpp ñu ànd ñëw te kontaan nañ ci bu baax nag. Comme ni nga waxee rek, particulièrement ma ñëw bokk ëmb nekk. Parce que moom ñoo war a bokk nekk, parce que ñoo dëkk Pikine, ñu ay deretu Pikine mooy daw. Xam nga dompal ci sol la bokk, yaa ma gën a xam noonu la demee, moo tax ñu ñëw bokk nekk.
Ngeen ñaar, mais pourquoi mënu ngeen def ni gars yi def? Gars yi ku nekk néegam lañ ko jox mu téye, yéen ngeen préféré bokk benn chambre.
Waaw, parce que dañuy wet benn mafia lañ, mooy benn mafia nga jël, kenn du ko xar ñaar. Dañuy bokk benn mafia ni toog fi lekk, waxtaan, kafre, comprendre. Noonu la demee. Ama bu ñëwoon da ciy bokk mu mat sëkk.
Day dugg ci biir.
bu Ñëwul tamit gars yi ñu ngi ko fi teewal, amul benn problème, ñu ngi ci biir, waaw.
Ñu teewal Mais chef de l'état bi dinaa ci des tuuti. Chef de l'état Boy Niang, ndax mas na cee bokk wala ñu sélectionné ko ci yu mel ni ku mel ni genre compétition yu mel ni?
Non, drapeau chef de l'État mosuma ci bëre. Man damay mos bëri naa ci tournoi yu bari, affaire yooyu, comme ni ko waxee ko xam nga ci dara, comme Mais drapeau chef de l'État mosuma ci bëre quoi.
Mosoo ci bëre. Waaw. Mosoo ci bëre.
Mais nag amoon naa yéene su fekkoon dama arrière moom dama ci bëre quoi. Damay bëre drapeau chef de l'État, damay dem compétition internationale, damay bokk équipe nationale. Parce que loolu raay réew mi dafa baax, mbër nga bor ko sa Palmarès quoi, comme ëmb nu mu ko amee ak keneen ak keneen quoi.
Sa palmarès.
Te loolu moom kontaan nañ ci bu baax vraiment.
Tey final yi Dakar lay doon, région de Dakar ay finalu tey ak région de Kaolack. Boobu final tam yaakaar naa dina war a neex de.
Waaw, final bu neex lay doon incha Allah, parce que léegi comme ni nga ko waxee rek, mbër yëpp xamante. Ñoom ñëpp ñu ngi ci lutte simple bi di mbëkkante, comme miinante nañu bu baax, comme naan. Donc dafa baax tamit ñu assister final bu neex. Gars yi def ambiance mu neex, waa Ndar ñëpp kontaan. Képp ku fi dund làmb tey da nga war a bëgg, da nga war a kontaan. Moo tax boo xoolee gars yi def bloc, ñu ñëpp ñu ñëw pour teewal leen, comme naan. Bu ma ñëwee Ndar nag, il faut ma nuyu sama waa kër Cheikh sa Sall bi fi nekk yëpp, sama mbokk xaadir yi bari nañ fi trop, macha Allah. Maa ngi leen nuyu, di leen wax ñu di leen ñaanal jàmm bu baax, di leen wax ñu yokkal ñu ñaan. Yokk ñaan mbër yëpp, mais ñu yokkal ñaan ñun mbëru Pikine yi, suñu borom defal ñu jàmm ci lépp lu ñu dugg rek, xam nga. Di kontaan bu baax a baax. Buñ def bu lii yëpp amee nag, xam nga. Comme kii nañu pour wax ni il faut que ñu remercier monsieur le président Macky Sall. Parce que dañ kontaan ci moom bu baax, parce que moom moo ñu may opportunité bi ñu ñëw fii. Benn parce que bu ne drapeau chef de l'État moom lañ ko tuddee.
C'est l'état, oui.
Moom moo ko moom.
Le chef de l'État, waaw.
Et puis mu accompagner ko. Fan yi passé tamit ñu gis mu dalal ñu. Waaw, ba ñu dalalee monde làmb, wax yu bëri am na, ñun dégg nañu lépp. Waaye ñun dañ fi nekk pour làmb, dañ fi nekk aussi pour jeunesse bi. Parce que jeunesse bi ñooñu fi teg. Ñu bokk ak ñoom day ak baay, di dund ak ñoom mu metti ak mu neex. Donc gars yi dama bëgg bu ñuy wax rek ñu bàyyi xel li ñuy wax bu baax a baax, xam ne ñun bañ demee foofu bu fekkoon suñu intérêt personnel. Man Eumeu Sène ak keneen ak keneen ku nekk boo xëyee am nga dépense. Ñuy sant Yàlla bu baax, comme naan. Mais bu ñu demee foofu parce que dañoo dem pour suñu ay soxla ñu faju. Suñu soxla nag su nekk suñu soxla poos, mais soxla làmb. Soxla làmb, te gis nañ soxla làmb yëpp faju na foofu.
Sant nañ Yàlla bu baax. Léegi kon ñi buñ demul woon, est-ce que suñu soxla na faju? Donc kon ñiy wax ni dañoo bëggul woon ñu dem wala bëgguñu woon kon suñu soxla faju, ñun dañoo war di dem ci président di ko wax suñu soxla, mu koy faj. Sant Yàlla ba mu ngi koy fajee, parce que mënoon nañ ko wax mu dégg te du ko faj. Mais ñuy sant Yàlla ba mu ko déggee pare faj ko. Te loolu lañ bëgg. Donc ku ñu bëgg rek dañu war a bëggalee loolu. Mooy dee leen dem ci président di ko wax seen soxla, mu koy faj. Pas suñu soxla poche. Ñuy sant Yàlla, ñu ñëpp xëy nañ am dépense. Bu ñu gisee président, bu ñu gisul président. Mais bu ñu fa demee di ko wax soxla làmb, mu déglu soxla làmb, faj lépp. Ñu toog ci conseil des ministres gis lépp. Lépp mu approuvé ko foofu. Kon Mu approuvé ko ci conseil des ministres.
nag waxoon lépp approuvé na ko.
Donc nag dafa baax ñu remercier ko. Dafa baax ñu sant ko. Dafa baax ñun moom làmb ñu xam ne au moins bàyyi nañu xel. Donc gën nga keroog yaa ngi foon, maa ngi foon.
Bien sûr.
Xool audience bi nu mu guddee. Li ñu waxtaan nu mu yàggee. Mu toog jël patience bind lépp. Waaw, loolu dafa baax. Xam nga àdduna, kii ñëw tey wala kuy ñëw la, Yàlla moo ko xam. Mais nañ fekk ku fi nekk, ñu jox ko, mu jox ñu wàccuwaay, ñu delloo ko. Mu bàyyi ñu xel, defal ñu arène nationale, ñu delloo ko. Mu ne leen loolu bëgg gars yi na ko léegi lii jàppale promoteur, mu delloo ñu ko. Waaw, loolu dafa baax ñun ñu koy xam. Mais pas gars yi bu ñuy génn di wax nii rek, parce que mbër yi fu ñu yegg si ñoom ñoo fa ñafe seen life. Ñun état ou pas état dañuy bëre, parce que ñun promoteur moo ñuy tëggal. Mais état bu ñu gisee koo xamante ne mi ngi liggéey di def lu baax, di ñu bàyyi xel, am considération ci ñun, dafa baax ñu sant ko, gërëm ko, remercier ko. Loolu ku wekk ku ñu sopp wala ku ñu bëgg rek ñu bëgg a bëggalee lool. Parce que da ngeen a war a wax yéen mbëri kat dajale lool, wala yéen mon lamb dajale leen, ngeen dem ci président mu jàppale leen. Ku ñu bëgg rek loolu nga ñu war a wax. Mais ku ñu toog di ñu sànni xel rek, kon yow bëggoo ñu wala bëggoo suñu làmb dox ko mu naan. Donc ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko jox wàccuwaayam bu baax, di ko wax ne gis nañ li mu taxaw ak ni mu jàppalee làmb. Te loolu kontaan nañ ci, di ko wax mu gën a yokk loxoom ci làmb nag. Bëgg nañ sax xam ban combat lay doon mu ñëw seetaan si làmb. Ñëw toog seetaan ñu, parce que loolu mooy sport am, loolu mooy cosaanam.
Bii kay moo ko waroon.
Sa combat ak Modou Lo mooy parrain bi.
Waaw, mooy parrain bi, sama combat moom dëgg la, mais na ñëw seetaan si gars yi.
Yaa Modou kay
waaw mën naa. Waaw, mais fu mu amee temps, ëmb Balla, keneen ak keneen, fu mu amee temps te jotam may ko ko, na ñëw seetaan si làmb. Dund làmb, ñoo xam ne kii nitu làmb la.
Wenn leer nga mën a andi parce que dañu dégg ci après audience bi beneen audience xamaan na boo xamante ni daf ko séq ak VIP yi. Loolu ban leer nga ci mën a andi? Ba dégg nañ ay passeport diplomate ak ay kër.
Waaw, loolu moom xam naa, kon gars yi information bi jotuma. Comme naan parce que affaire yi moom lu ci am rek dañ koy wax moom. Yaa ngi dégg, ñun ay passeport, ñun fu ñu bëgg a tukki ñu ngi tukki, sant Yàlla. Comme naan xaalis, comme ni ma la wax rek, bu ñu xëyee ñu ngi am dépense. Comme naan ñu ngi sant Yàlla bu baax. Moo tax ma ne la li ci am solo mooy ñun monde làmb ñu gis président defal ñu dara, ñu am pour sant ko, gërëm ko, remercier ko, war ne ko ñun làmb considération bi ñu jox ak taxawaay bi ñu jox, ñu ngi la ciy sant, ñu ngi la ciy gërëm. Di la wax ne ni ñu bàyyee xel bàyyi na la xel, ni ñu bàyyee bët bàyyi na la bët. Loolu moo ci am solo. Léegi des yëpp ay détails, parce que Sénégal xam nga léegi rumeur dafa bari. Te xam nga balaa ngay am rumeur da ngay xam lan moo nekk suuf wala lan mooy dëgg, lan mooy vérité bi balaa ngay wax quoi. Comme naa parce que ñun ñëpp ay doomu jàmm la. Te Sénégal nag naa lu mu yaatu yaatu kenn mënuñu see génne. Parce que ñun ñi à part mbër beeg yëpp ay citoyen lañ, doo am suñu carte électeur di voter ku ko neex, ku ñu neex, comme naan. Donc mënoo ñëw génn ci dëkk bi ak ñi ñu àndal yëpp. Donc bu ñu amee kuy def lu baax mu defal ñu ko, dañ koy gërëm. Bu doon keneen moo ñu ko defal, dañ koy gërëm. Waaw, kon moo xam nit bu la defalee lu baax, bu nit ñi teewee wax ko, loolu nangu la wax. Loolu dafa rafet, loolu amul benn problème. Li ci des yëpp ku ci nekk am nga sa conviction bopp ak koy àndal. Mais dafa baax ku baax wala ku nekk ci temps bi di ci teg pas, ñu sant la gërëm na la yaa ngi teg pas, ñu lay ñaanal, ñu lay ñaanal jàmm. Loolu dafa rafet. Maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp, jërëjëf.
Seen mbokk wala seen frère Pape Sarr, moom tamit fan yi am na gàllankoor. Kooku tamit yaakaar naa ne buñ ne Pape Sarr ne Pikine, te buñ ne Pikine ne Eumeu Sène, ne Boy Niang, ne Ama Baldé, tey mu ne ci ay loxoy yoon, taxawaay bi.
Waaw, Pape sunu Pape la. Li ñu doon wax rek dafa ñëwaat foofu. Gis nga Pape fu mu nekk noonu, ñaan ak ñaan njekk rek ak wax nit ñi ñu jàppale rek moo ñu fay génn. Donc il faut ñu bàyyi ñu dem ci nit ñi, parce que bu ñu demul ci nit ñi yooyu yëpp du sotti. Donc moo tax dem nañ ci nit ñi, ñaan nañ ñi ñu war a ñaan, waxal nañ ñi ñu war a waxal. Yàlla jàpp na ni Yàlla na ci def jàmm, te ñu ngi ñaan suñu borom def ci jàmm. Parce que Pape ku baax la, ku sonn ci ñun la. Tribunal ba moom yi kenn jiitu ko, man maa ngi fa, Ama ñëw na fa, mbaru Pikine yëpp ñëw nañ fa pour taxawu. Donc parce que am na ñoo xam ne ñu ngi doon xaar ñu bañ a ñëw pour ñu ne non, Pape mooy sonn ci ñoom, waaye ñoom sonn ci Pape. Waaye dafa baax ñun ñëpp ñu ngi fa woon. Waxuma la ñëw bi sax, ñu ngi jël suñu téléphone chaque jour di woote di woote. Ba jot ay kilifa ñu def ci ay ñaan, ku nekk ñaan pour ñu bàyyi. Donc ñi nga xam ne ñoom la sekkal tamit, man Boy Niang, man Eumeu Sène, Ama Baldé ak doomu Pikine yëpp ñu ngi leen di ñaan. Ñu bàyyi am seen xam ne Sénégal ñu ñëpp ñoo bokk ndey, ñu bokk bàyyi la. Ñu dawal yërmande ci moom, mu génn continuer joobam pour ne ay mbokkam nekk ñu war a nekkal ko, incha Allah.
Ba tey damay des foofu ndax ku mel ne Ada Fass tamit seen rakk la, gis ngeen moom tamit gàllankoor bi ko dal bërki dem.
Waaw, moom tamit ñu ngi koy ñaanal jàmm, xam nga noonu la rek, xale la, xam nga. Xaw ma sax histoire mu demee, donc mënu ma ci élaborer carrément, mais damay wax ne rek ñu ñaanal ko suñu borom génne ko foofu, mu dem ci ay njabootam quoi, parce que Soutien de famille la, ñu bari ñoo nekk ginnaawam quoi. Ñu ñaanal ko jàmm, ñun mbër yëpp ñu koy ñaanal parce que àdduna noonu la. Boo laalee kii rek da nga war a laal ñëpp quoi, dañoo war a solidaire ñu ñëpp. Teew nag bu géew bi jotee ñu xeex bëri dafa mu metti, xam nga. Mais bu jeexee Waaw, bu jeexee rek ñu mu jeex quoi, incha Allah.
Da ngeen di lamb quoi.
Ku nekk ci naka ñëpp fekk la ci, ku nekk ci bànneex ñëpp fekk la ci quoi. Jërëjëf.
Sa combat passé da ngaa làmb de ba mu saf saf.
Waaw, jërëjëf.
Da ngaa tëju woon.
Bi ma lé ëmma mi ngi nii.
Bàyyil jàmbur, waaw.
Fi mu toll nii.
Waaw.
Amul looy wax, mi ngi nii pare na.
Mais tëju
ñàpp na, macha Allah.
Tëjuwaat na, tëjuwaat na.
pare Na, ñàpp na, di ko ñaanal defal ko ndam.
Tëjuwaat na.
Da ngaa tëjuwaat.
Tëjuwaat na.
Di wax ni.
Da ngaa tëjuwaat contre Modou Lo bi.
Pare na ëmma pare na.
Yow ni nga defoon ci Balla ngay defaat ci Modou, defe naa dégg naa ko.
Waaw, non, dañuy liggéey rek, dañuy liggéey rek. Xam nga yéen tey rek ma.
Mais tëju bi pour lan la
Li yëpp la nekk moo la ko may.
Mais léegi
Li yëpp la nekk moo la ko may. Sama grand maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu ñi. Max.
Lañ ngeen daa bëgg Pikine de.
Ibou Sy Max.
Cey lañ ngeen.
Saa boogal xam nga ñi ànd ak ëmb yëpp gis na, boo gisee rek nga xam ne benn mafia la, xam nga. Bu ñëwee fi Max mi sama ba mu nekkee xale mu ànd ak sama papa di bëri. Fu mu jëm entraînement day jàpp sama loxo yóbbu ma. Comme ni ma wax, donc lii Ibou Sy bu mu amee bis da nga naan kii fan la far. Comme naan saa bogal fu ñu dajee maam moom mbëggante kafre, xam nga. Ba ci combat ba mu daanee sama combat ba mu ñëwee di wax ak man da nga xam ne kii àll lay wax ak yéen. Donc ñu ñëpp ay frère la, ñoo bokk ndey ak baay.
Assane ñi daan na ma mbapat.
Ya révélation.
Te loolu du mës a jaay léegi. Donc la ëmb tamit suñu grand la, ñu ngi koy ñaanal jàmm, xam nga. Di ko ñaanal suñu bopp defal ko ndam ci li mu jëm, xam nga. Di ko wax Balla boobu, xam nga, bu jeexee rek jaarale.
Balla de yéen.
Xam naa laa gis ndaaw li la ndaaw li pare rek.
Balla de xanaa yéen. Mais nag mais Modou faaw nga, parce que Modou mi ma gis démb ca Wally Seck ja. Ak si na muy tëbee na muy.
Non, Modou moom am nañu waxtaan maag moom ci waali bi.
Waaw.
Non, foo ma jël ko.
Mu ngi bëgg a nangu fecc bi ci yow
de. Ma la fecc bi sax.
Voilà, waaw, foo ñu jël ko suuf de.
Foo ñu wax ak moom, foo ñu wax.
Daa soppeeku. Daa soppeeku.
Foo ñu waxtaan, foo ñu waxtaan.
Ah.
Parce que mbokk fi ñu la gis moom foo ñu waxtaan waa yow. Foo ñu jëlante si suuf daal waxtaan.
Foo ñu wax oustaz.
Loolu daal suñu waxtaanu biir la daal.
Fu ngeen ko
Foo ma jël Modou daal ñu waxtaan. Ah waaw, ñu waxtaan.
Waali ba de.
Oustaz fi mu toll nii tànk bi daa yor de, foo ñu waxtaan ñu nag yow.
Mbaalu.
Foo ñu waxtaan dëgg deexul. Mais maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di kontaan ci daje bi ñu daje fii, xam nga. Comme ni nga waxee rek, li yëpp cër la.
Macha Allah.
Parce que ëmb sama grand la, bu toogee moom moo war a wax li xaw, man ma nekk ci ginnaaw, comme naan. Mais cër la rek, da ngeen a commencé mun leen ba da ngeen a commencé mun leen jox leen boo ñaa mu wax. Man maa ngi ci wet bi, comme naan.
Am na solo.
Waaw, noonu la, di ci kontaan bu baax ci cër boobu.
Jaajëf.
Ñaan Yàlla suñu moom def jàmm bu baax, incha Allah. Waaw, bu jeexee jeex na.
Càppaaculee ngoog.
Noonu la.
L'homme de taille si nga. Dégg nga li sa rakk ji.
Kajoor Production ce samedi 20 mai à l'arène nationale. Mbokk yi, lu nar a tàng, lu nar a ala daw mi. Mbay guy gi bawol bawol bi, xale bu saf xorom bi te mën a bëre lool, moo fay jàkkaarloo ak armée bu benn barak, ndaanaan bi, champion bi. Waaye nag Kajoor Production, mbokk yi, yemuñu foofu. Trompeur lañu jël daal di koy boole ak Agago, mooy combat spécial bi. Combat ba ca topp moo war a dox ci diggante Caatu Réseau ak Valeur yi. Mbokk yi, loolu nag Ibrahima Diop Kajoor Production moo ko taxawal. Mu war a am nag ci arène nationale le 20 mai. Am na leneen nag lu ci war a xew lu mësta am, jàkkaarloo Gris Bordeaux ak Ama Baldé. Cey Ibrahima Diop ak Kajoor Production, yéen a mën, yéen a ëpp doole.